Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lasi xalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wasalaatu wasalaamu ala almustafa almifras abdali nabiyin bila taradudin wala waswas. Mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyoo tey ziar, jiital ci nuyoo beeg ziar bi sang jamono Seydina Alioune Cissé, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ñaanal xalifa général des Mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanale it suñu xalifa Njambe Daaru muy Sëriñ Alxaaji Keba Cissé. Mbokki taalibe yi, ñi nga xamante ne yéen a safoo di topp suñuy programme ci Ndiamé TV, tey ñi ngi fii ci HLM Grand Yoff ngir amal fi benn daayira boo nga xamante ne daayira fédération lañ koy tuddee, bu waa kër Seydina Alioune Cissé. Ñu koy amale fii ci HLM Grand Yoff, ci kër Cheikh Tidiane Niang di jëwrin ci kër Seydina Alioune Cissé. Ñoom nga gis ñi yëkkati baat bi di baatu kalimatu laa ilaha illallah bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne li gën ci li may wax man ak yonent ma jiitu woon mooy kalimatu laa ilaha illallah. Te may wax ne képp ko nga xamante ne ñi ngi bañ ñu tudd ko ci sa buntu kër, danañ taxaw ci sa bàmmeel tudd ko, ndax mooy kalima bi gën, mooy kalima bi nga xamante ne moo lay taxal ci àdduna, waaye mooy kalima bi nga xamante ne moo lay jàllale ëllëg yawmal qiyaam. Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ne duumu kama da, Sëriñ Tuubaa waxoon na ne wa duumu, waxoon na ne sax leen ci li nga xamante ne képp ku ci sax ëllëg bu la ci dee fekkee it du tax nga bàyyi ko. Wa dum ala lasi alay tasbutu law jaaka al mawtu kama qad sabatu, mooy kalimatu laa ilaha illallah. Kuy dund ci nga war a sax, waaye it boo dee moo la war a gunge, waaye boo demee fa Yàlla it moo la war a àttee, moo la war a dugal àjjana. Moom nga dégg ñuy yëkkati nii di kalimatu laa ilaha illallah, di baat bu sell bi bi nga xamante ne day defar jëmmu, defar roox, defar biti, defar biir, zahiran wa baatinan. Kon ñu ànd ak yéen ci li nga xamante ne mooy daayira fédération bi. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.